Bàyyi ak président de la République, duñ ko bàyyi ak premier ministre. La justice appartient au peuple. Xaalis bu ñu sàcc, peuple bee ko moom, et la justice se fera, incha Allah. Kon ñu ngi leen di demander ay effort, ndax effort yooyu moo ñuy permettre 2 at, 3 at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin. Buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am, te loolu yéen a ko moom, yéen ndaw ñi. Bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen, yéen a ko moom. Li fi xew bëri na. Tey déggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition, ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon, ñu renégocier ko, téye ko suñu loxo. Bi ñu toogee ba léegi, bokk na ci li ma gën a yitteel, ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature, di ci rendre compte président de la République. Te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee. Ay milliards yi milliards yi milliards la ñu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam gu dul yoon. Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba. Ma leen di yëgal nag ni ñi toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu ci kàttanu Yàlla jot naa ci. Rapport boobu am na ñoo xam ne rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz, joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag liñ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñu ne ñëw la. Ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Abdoulaye Wade def, wax na ko ba mu leer naññ, waaye la ca waa nguuru Macky Sall def, feeñal na ko ba mu leer naññ. Moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw, ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko, ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz, joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag liñ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz, ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul, faw rek ñu toogaat dellusiwaat ci géew, ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni Tappale ñu def ak caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko, ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême, conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul. Te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi, jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. Waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal. Kon ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñi ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés lu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Gis nga ñi gën a sonn tey, ñi gën a sonn tey pour jouer à la division, bu dee ñu ngi suñu biir, ñaar ñi ci gën a sonn bokk.
Voilà, mbokk ami internaute, comme ngeen ko gisee actuellement, Ousmane Sonko commencé na, tàmbali na def li nga xam ne moom mooy discours am fii. Patriote yaa ngi noonu, yéen a ngi seen ambiance bi actuellement, yëkkati drapeau national. En attendant ñuy xaar Ousmane Sonko daal di dikkaat.
Nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef, nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci am nañu problème ak jub jubal jubbanti. Kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te.
Te bind naa président de la République, wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Bokki patriote, nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef, nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës, gën cee sonn, am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki, rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République, wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi. Looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu géll seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer li ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet, dinañ fi jóge. Ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex, système bi dañagu fi de. Patriotes yi, dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door, parce que système bi mi ngi ci justice bi, ma nga ca administration bi, ma nga fépp foo nekkoon. Ñi fi newoon di def lañ di doon def ñoo fi nekkaat ba léegi, jëlee guñ leen fi. Te fi rek ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon, lu ñu liggéey suba ba ngoon jot, guddi ñu yàq ko. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci Cour suprême, du ñëpp nag, ne li ñuy def ci parquet financier, luñ fi liggéey suba ba ngoon jot, bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice, parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko. Du nguur gi de, seen problème yépp mooy Ousmane Sonko. Moo tax nag raxas dafa jot, raxas dafa jot, raxas dafa jot. Faw ñu raxas, teg fi des gens compétents, des gens sérieux, des gens engagés, parce que magistrat bu jub, magistrat bu jub, président de la République bu ko santee lu dul yoon, danaan ko defuma ko, waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def, teg ko ci yoon. Ñun loolu la ñu soxla ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions?